Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen histoire bi nga xam ne nii wala agsi nañ ci troisième partie bi. Deuxième partie bi dugaloon nañ ko, ñu ngi ci troisième partie bi, muy Mame Pathé ak Awa ak soxnaam si nga xam ne Mame Pathé gis ngeen ko fa mu départ ba fii mu agsi tey. Waaw, ba tey rek Mame Pathé ak këram gi ak soxnaam seek xale boobu nga xam ne moom lay woowee Awa, te xale bi mujj ni ko waa Astu laa tudd, ba mu jaaxal leen lool. Kër gi nag commencé de wala léegi nag ci loolu noonu ba tey Mame Pathé mi ngi continuer di waxtaan ak xale bi, xale bi tamit mi ngi continuer nekk ci kër gi. Waaye ba tey relation boobu nag ak waxtaan boobu noonu eggagul ci deuxième femme bi nga xam ne nii yaa ma gën a xam la Yàlla xam doy na. Moo tax Mame Pathé ngi noonu chaque jour mu ngi waxtaan ak moom, di ko defal naan ko daal wax dëgg Yàlla sa tur wi moom neex na lool, Astu dinaa la gën a jàpp ak yooyu noonu. Waaw, mu ne nag xam naa ne da koy fas yéene wax kii nga xam ne moo di ñaareelam bi. Voilà, ñaareelam bi daal moom lay réfléchir ni pour wax ko ko, xamal ko ni ko Awa mi nga xam ne moom lañ daan woowee Awa daal, Awa nee na buñ koy woowee te Awa dañ koy woowee Astu. Voilà, loolu nag moom lay xalaat nan la ko mën a waxee kii nga xam ne nii moo di soxnaam. Voilà, gis nga, xam nga tamit munoo samp sa kër, voilà, yilif sa soxna ba pare, voilà, bëgg ko wax dara nekk fi di réfléchir rek yu kenn xamut. Xam nga loolu day am ci ay kër nag. Waaw, am ñoo xam moom, voilà, dañuy ragal ba nga xam ne xam dañuy ragal, xamoon nu muy demee noonu daal. Waaye daal wax dëgg Yàlla loo war a wax moom danga koy wax rek. Voilà, ndax xale baa ngi ci kër gi, yéen a ngi waxtaan saa su ne. Voilà, naam sa deuxième femme bi jotugu ci li ngay waxtaan ak moom, mais nag nga dem xamal ko ni ko nag Awa miñ ko daan woowee ci kër gi, voilà, nee na buñ koy woowee te Awa nañ koy woowee Astu. Xale bii de yaakaar naa ne fa mu jëm ak ñoom de ndox amu fa. Voilà, nga gis ndeysaan, gis ngeen ko ba tey ak seen dëkk bi, macha Allah, rafet. Waa gis nga Astu kon ko tante nag papaam la, ndax wax dëgg Yàlla xale boo xam ne yaa ngi ko fekk fa nga xam ne foofu lañ ko sànni woon, nga jekk-jekk gis ko foofu noonu mu ñëw, xam nga ànd ak yow ñëw ci kër gi, te gis nga ni mu nuroog papa ji. Voilà, chaque jour saa su nekk yéen a ngi koy wax ay mën a tudd Awa, Astu la tudd, mais ayo te yow sa doom joojee Astu nga ko tudde woon. Loolu nag dafa nekk loo xam ne nii lu doy waar la vraiment. Ndeysaan, cofeel gi ak bëgg gi foo ko takk rek weesu na ko. Léegi nag mu ñëw ci soxna si fekk ku muy paase, mu ne ko ah, xam naa ne nag booba léegi yaa ngi gis xale bi ci kër gi, booba léegi ñu ngi koy woowee Awa, waaye xale bi daal waxtaan na ma ak moom daal bam ni ma daal tuddul Awa, Astu la tudd, nee na nañ koy woowee Astu. Léegi nag moom comme fekk na ko muy paase, mu ne ko mais voilà, léegi nag kan xam nga ne xale bi dañoo bëgg a téeñal, maanaam xale bi moom dañoo bëgg a booleeg àdduna, xale bi dafa bëgg a jaxase sunu kër gi. Waaw, ndax yow xale boo xam da nga koo for ci àll bi rek indi ko, ah waaye gis nga ko Mame Pathé mi ngi waxtaan ak moom di ko dalal ni ko ah waaw, luñ ci man, xale bi nag xës naa ko dugal ci kër gi. Léegi nag mu ne ko nag day génn kër gi, mu ne ko non non, du génn kër gi kay, moom kay day toog ci kër gi, moom xale bi dootuma ko bàyyi ndax Astu damaa am ci moom cofel ba tudde ko doom. Waaw, sama doom joojee wala xamu fu mujj ba tey tey jii gis nga ko ñu am xale bi dikkal nu ni voilà. Aywa, mu ne ko non, kon moom leen rek mooy mën a am, du ñëw di ñu jaxase ak àdduna di jaxase suñu kër gi, moom danga koy bàyyi mu dem wala man ma dem. Coow la commencé na de, mu mer ba fut, mi ngi passé, waaye li muy passé dara la ci xamut, parce que turu Astu bi mu dégg daf koy déranger. Voilà, ndax xam na ne xale bi Astu la tuddoon, te loolu mën nay def effet ci moom, ndax chaque jour saa su nekk bu déggee turu Astu wala mu jaar ci turu Astu rek la mu defoon moo tax def lu mën baaxut, def lu bon. Voilà, chaque jour saa su nekk rek day dellu si waat sam xel te day metti, day tar. Mënu ko kan daal man wax dëgg Yàlla damay dem bàyyi laa kër gi nga des ak sa sam Astu, ndax kii dafa ñëw pour jaxase kër gi, jaxase nu. Yow yaa wax lii, damay dem génn bàyyi la kër gi, ndax yow mii sa xale bii fi mu jëm ak ñun ndox amu fa. Mu ne ko waaw demal, voilà, boo demee amul benn problème, ma des feek moom. Voilà, parce que yow wax dëgg Yàlla yow bul fàtte ne nag kii sëy naag Mame Pathé daanaka 10 at amuñu doom. Voilà, gis nga, voilà, sëy naag Mame Pathé fukki doom, dëgg astafurlah, sëy naag Mame Pathé 10 at Mais amuñu doom. Voilà, Maam Paate di ko rappelé noonu, di ko wax nan ko noo yow yàgg nañ boobu ba léegi yaa ngi nii amagoo benn takkandeer boo xam ne voilà. Mu gën a mer nag, voilà, gën a am lu ko metti, gën a am naqar. Waaw, mu daanu ko daal man damay dem. Mu ne ko demal. Mu ne ko ah yow kan da ngaa bëgg ma dem, bu ma demee léegi nga dem wutiwaat beneen soxna, voilà, indiwaat ko ci kër gi, day yomb. Man du ma dem fenn, fii laay toog defante xale bi. Voilà, danaa ko sonal, danaa ko torturer, danaa ko mettital. Mu ne ko ah da nga fexe daal ba solo moom bu ko laal. Gis nga de mi ngi passé, mi ngi mer ba fut. Mu ne ko dinaa ko mettital, dinaa ko naqaral, danaa fexe ba mu génn kër gi. Waaw, mu ne ko waaw. Maam Paate nag ni ko ah na nga fexe daal ba na nga fexe ba sa loxo bu mu ko laal. Waaw, bu ko sa loxo laalee nag bu boobaa ngay génn ci man ba faaw. Ah oui, parce que dafa am ñoo xam ne moom faaw nga am foo xam ne nii foofa ngay yegg ak ñoom. Ndax am na ñoo xam ne nii kenn du neng, kenn du leen neng nengal. Dafa am ci jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne kenn du leen neng nengal, wala kenn du leen nabb nabbee, parce que ñoom ci seen jëm bopp dañuy yëg, dañuy nekk koo xam ne vraiment dañuy jàpp ne maanaam daal ñoom niñ mel rek chaque jour saa su nekk war nañ cee mën a téye nit ñi. Voilà, moo tax gis nga ko Maam Paate bëgg na ko lool, waaye nag li mu wax ne day dóor xale bi, day defante moom ci kër gi, mënu ko sa loxo bu mu ko laal. Bu ko sa loxo laalee danañu dégg, te bu boobaa da nga génn ci man. Te Maam Paate moom xam nga ko. Voilà, kon mi ngi noonu ñuy jokkalante. Voilà, ndax daa naroon a dem, waaye gis nga daa mujj a toog. Maam Paate daal wax na ko ni ko daal na nga fexe daal ba sa loxo bu mu ko laal. Asu la tudd, boo ko mënee woowee asu nga woowee ko asu, boo ko mënta woowee asu nga maanu ci moom. Ndax xale bi dama ko bëgg, am ci moom jafel lool. Voilà, xale bi doomam la, moom xamugu ko, waaye xam nga doomu aadama xelam rek, moom jàpp na ne doomam ja wala te yenn xam-xam yi wala yenn voilà xikkam yi mënu caa egg ba xam ni kii moom voilà doomam la. Waaye doom ji moom xam na lu baree bari, ndax nekk ci say biiri baay ak sa biiri yaay di wax loo xam ne moom vraiment loolu moom dafay kawe ba nga xam ne ni moo tax ma ngi koy joxar bi nag naan ko daal na nga téye sa bopp ci moom. Non, Maam Paate dafa bëgg xale bi, xale bi doomam la. Voilà, kon ngeen gis ni rek chaque jour saa su nekk voilà Maam Paate ma nga ca tournage ba, Maam Paate nga ca tool ya, Maam Paate nga ci lépp rek. Gis ngeen caméra bi noonu, moom daal bàyyiwu dara. Ngénte yeeg ceet yeeg yëpp fuñ ko éviter rek mu dem, te da ngay booleeg di bay. Macha Allah, mu nekk koo xam daal vraiment moom Maam Paate daal mi ngi noonu. Gis nga ña ngay joxar bante, ñoo ngay wax rek. Xam nga jëkkër ak jabar danañ toll foo xam ne moom dañuy mel ni xaj ak muus rek, waaye dañuy toll foo xam ne moom dañuy mel ni mburoog soow. Voilà, noonu la. Chaque jour saa su nekk dañuy xuloo ba nga jàpp ni maanaam ñi moom saye tey la ñuy tàqalikoo, waaye après jeex na, dañuy àndaat ba mel ni dootuñu tàqalikoo. Voilà, kon mu nekk loo xam ne daal kër gi tey gis nga ko. Voilà, yow fexe nga ba indi fi xale boo xam ne kenn xamul fu mu bawoo, nga xëy xëy rek jiital ko indi ko ci kër gi, mu ngi nii di tas sun kër gi ci xale bu ndaw. Moom du wax waxi gone. Voilà, li muy wax moom mag ak juddoom saa su nekk tiit na nag. Voilà, mu ne ko waaw baax na, lu ci mën a am daal mi ngi wax wala waxul, en tout cas daal li muy wax xam na ko, maîtriser na ko, te yaakaar naa ni loolu noonu da nga ko ci mën a far, mënoo ko cee far, bàyyil jàmbur bi neutre ci moom. Kër gaa ngay jax de, ma ne kër gaa ngay jax de. Voilà, metti na, tar na. Xam nga lii yëpp c'est parce que rek gis nga Yàlla moo bëgg a wane, ndax chaque jour saa su nekk Yàlla ni muy doxaleeg jaam ñi, gis nga ko nu ko neex lay def. Ndax xam nga si nga xale bi ku ne faatu na, faatuwul, parce que moom moo ñëwaat. Aywa, fañ ko làqoon, fu ko Yàlla suñ borom làqoon. Kon mi ngi noonu. Kon mu nekk loo xam ne daal vraiment chaque jour saa su nekk daal soxna si ak ki nga xam ne moom mooy Mame Pathé moom xuloo baa ngi mel ni tulleeg màlle ci kër gi. Mu ne ko dana génn abal ma kër gi wala ma génn abal ko kër gi. Waaye moom mujj na ne ah, ndax xam nga Mame Pathé dana ko bu la neexee mën ngaa dem. Ndax xam nga Mame Pathé comme amut ak moom doom, daa jàpp ne bu demee rek mu wut beneen soxna. Mu ne ko non, dematuma, fii laay toog. Voilà, gis nga xuloo ba xiroo ba ngaay ma ngay jooy naan lii mënul nekk. Voilà, xale bii moom du fi des. Mu ne ko da nga bàyyi jàmbur bi dina fi des. Ah, ma ngay jooy. Voilà, gis nga ko, nga xam ni lii yëpp c'est parce que lan la? Voilà, Yàlla moo bëgg a wane boppam rek. Ndax kii li mu def, wax dëgg Yàlla, nit ko ànd ak xelam du ko def. Xale bu xong coy doon ab liir, Yow juróo ko. Mais nga xool ci papaam li nga xam ne moo la ko jox pour nga bàyyi ko foofu. Mu ne ko bàyyil xale bi mu dem, wala du ma noppi sama joom yi. Mu ne ko wala du ma noppi sama jooy yi. Mu ne ko jooyal ba dagg, waaye kii du dem fenn. Continuel passé sa passé bii te bàyyi xale bi. Wax naa la li mu lay wax ba pare. Nee na moom tuddul Awa, Astu la tudd. Xale bi nag li tax muy jooy mooy soxnaan sim, li tax muy jooy mooy moom xam na ni turu Astu bi daf koy déranger. Voilà, bu tëddee du nelaw, ndax xale boobee mu dugaloon ca ndox ma Astu la ko tudde woon. Voilà, kon gis ngeen ko ba tey. Waa gis nga xale bi mi ngi noonu. Waaw, téere commencé jàng, ku fonk am njàngam la nag. Voilà, te mu tee gis nga téeram bi. Voilà, mu ñëw papaam ji nag, voilà, ne ko nag waxtaan naag sa tante bi, wax naa ko li ma koy wax, nee naa ko daal Awa moom du bëggatul ku ko wooye Awa, waaye Asu. Maa ngi lay tëkku nag, maa nga naan la nag, voilà, yéen nag yaa comme man damay ragal damay dem ci tool yi te daa lay fiy bàyyi ak moom, damay bañ mu gaañ la. Mu ne ko non, t'inquiète, mënul ci man dara. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko damaa koy régler. Hii, mu tiit nag. Ah waa yow xale nga wala mag nga? Yow kii moo la man, moo la mag, voilà, moo la man, moo la mag. Waaw, nga xam ni gis nga ko, papa ji ne ko ah Asu, moytul ma ko, parce que moom mu ne ko t'inquiète papa, gis nga kii maa koy régler. Voilà, parce que xam naa li man mooy wax rek joxaan moo wax delloo ko. Ah, xale bi nag fi mu toll nii nag, ah waaw, c'est parce que xam nga dafa am ñoo xam ne nii jëruñoo respecté, parce que dañoo respecté wul seen bopp, moo tax xale yi duñ leen respecté. Xam nga lii mag ñi war nañ ciy jàngate. Boo gisee mag fu mu rombanteeki xale yi di teesanteeg moom, dafa respecté wul boppam, moo tax xale yi duñ ko respecté, parce que day wax ay baat yoo xam xale yi du leen neex. Moo tax nag papa ji tiit ne ko waaw, ah man de yow jaaxal nga ma, yow kii du sa morom, kii yow nga xam ne moo la man. Ah man fi mu toll ni mën naa dem ci tool yi bàyyi la feeg moom mu def la loo xam ne ni maara day taali, te moom fi mu toll ni deful lu dul gis rek, maanaam gisul lenn lu dul rek nga génn kër gi. Mun ko wee t'inquiète, loolu moom du dara papa, man maa fi toog lépp lu mu def nag. Waaye gis nga ko, xale bi Yàlla dafa def mu yaru, voilà, ba nga xam ni lewet. Te gis nga nit moom bu lay def dara rek nga bàyyi ko, bu yàggee dina la bàyyi. Waaye gis nga ko, day nekk ci kër gi di ko saaga, di ko xas, lu ne mu di ko def. Waaye xale bi daal fa muy toog du fa jóge, du yëngu sax, da koy xëpp ay ndox ak lu ne moom tantaam ji de. Waaye gis nga ko, du fayu, du wax dara, da koy bàyyi rek, du ko yëgal sax yaramam. Waaye loolu yëpp c'est parce que façon xale yooyu noonu nag bariwul, ndax am na xale yoo xam ne loo leen def moom ñu dem si seen baay wax ko, wala ñu dem seen dijaay, wala ñu dem seen maam boole la. Waaye am na ci xale yoo xam ne loo leen mën a def duñ ko yëgal seen yaram. Mais bul yaakaar ne loolu da nga ci amul mujj, yow mi nga xam ne da ngay tooñ xale bi saa su nekk, di ko tooñ, di ko saaga, ëpp ko doole, lu ne nga di ko def. Gis nga ko, mi ngi noonu, lu ne la koy wax, lu ne la koy def. Waaye bul jàpp ne maanaam loolu hasard la de. Benn bis day ñëw rek nga daj lu mburu doon daj ca taal ba, maanaam da ngay daj loo xam ne ni mburu daju ko ca taal ba, ndax Yàllaa leen ni fayul. Moo tax képp koy tooñ mu bàyyi la ak Yàlla, ah loolu dansé la. Moo tax gis nga xale bi ak tantam ji ci kër gi fi mu toll ni moom eraag eraag jaa ngi mel ni, ndax seen papa bu demee ci tool yi rek, maanaam papaam bu demee ci tool yi rek, gis nga ko, eraag eraag ji day ñëw ci moom di ko xas nan ko génnal kër gi, yow kenn xamul loo doon, kenn xamul mag nga, kenn xamul ndaw nga. Waaye gis ngeen ko, macha Allah, ak seen dëkk bu yanj boobu, dëkk bi nga xam ne macha Allah dafa rafet. Mu nekk dëkk yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla saa su nekk ñoom ci seen bopp dañuy sagoo seen dëkk yi, ndax dëkk yi tranquille. Voilà, dana bari coow parfois, ndax gis ngeen tey Asu ak këram gi ak Mampaate këram gi, ndax gis nga ko, xam nga xale bi mi ngi noonu, gis nga fii la ko fekk muy jàng ndeysaan, mu xëpp ko ndox ba pare di ko xas naan ko yow kenn xamul foo bawoo, yow man ngaa ñëw fekk ma ci kër gii bëgg ma fee jële, tuuti nga ci jële ma fi. Nga xam ni maanaam lu nekk daal moo ngi ko koy wax. Waaye xale bi nag dina ko tontu nag foofu moom, ndax xam nga xale bii moom li ëpp important lay def, maanaam fa am ay baat yoo xam ne moom du ko wanaasu, dina la ci tontu. Waaye bu la ci tontoo nag da ngay tiit, ndax da nga naan kon kii lu ko luñ ko sol.
Bi mu ko waxee loolu noonu nag, mu ne ko man danaa la boxu, dinaa la karaté, ndax loolu sama yëfa. Voilà, sama kër gii doo ma fekk bu pare bëgg ma fee jëlee. Xale bi ne ko ah, sa kër wala sama kër? Voilà, mu ne ko kër gi man maa la fi njëkk, ndax yow avant nga fiy ñëw maa fi nekkoon. Mu tiit nag, mu gën a tiit nag. Xam nga loolu tamit dëgg la, ndax xale bi la. Waaye gis nga xale bi ni mu ko tonte: yow nga ne kër gi sa kër, ah, kër gi di sama kër papa, muy sama kër, ma jiitu la fi. Ndax xam nga loolu dëgg la, ndax moom avant muy ñëw ci kër gi booba xale la woon, liir la woon. Loolu la ko bëgg a xamal. Ndax ba tey mu ñëwaat ne ko asu googu nga may bañ a wooyee nag, asu laa tudd, bu leen ma wooyate Awa, man asu laa tudd. Mu gën a tiit tiit, gën a jaaxle. Xam nga xale bu toll nii ak ci ay at, wala ak tantam ji ak asu ma woon, voilà, mu jàpp ne kon chaque jour baat bi, voilà, day dellu si. Kan loolu chaque jour, saa su nekk du mos a deñ ci xelam. Moo tax lépp loo def ci lu baax chaque jour day des ci sam xel, lépp loo def ci lu bon tamit dafay des ci sa am xel. Kon yaakaar naa ne dégg nga, gis nga ko, mu tiit ni ko waa yow ma yow loo xamee loolu, loo xamee loolu? Mu ne ko yow loo xamee loolu, yow yaay kan? Doo ñu wax yow yaay kan? Mu tiit, xam ne nag xale bii liy jot jot na. Nekk ak moom ci kër gi sax daa wóorut, ndax koo xam ne loo ko wax mu tegal la ci loo xam yow da lay leer ne yow kii li muy wax moo ko mag. Voilà, loolu problème la. Xam nga loolu day am, yow da ngay taxaw pour def lu bon benn xale ci kër. Voilà, xar gi xale bi Yàlla suñu borom di ko déy am na, waaye gis nga ko kër gaa ngay maanaam kër gi mi ngi nekk kër goo xam ne ni wax dëgg Yàlla bu guddi jotee day rafet, day leer. Tey nag dama concentré wu bu baax a baax a baax ci voilà histoire bi moo tax. Waaye li ma leen ko mën a waxee mooy kër gi daal bu guddee, macha Allah, ba lamp yi tàkk daal day rafet, kër gi day rafet macha Allah, ndax lamp yi leer. Waaye xoola xale bi bu guddee nag, bu tëddee rek déggati liir ba di jooy. Moom daal loolu problème la. Nga xam fi mu toll nii bu tëddee bu guddee rek day déggati liir ba di jooy, parce que la mu defoon ba tey dañagul ci yaram wi. Voilà, chaque jour saa su nekk bu koy nelaw da koy nelawaale. Voilà, day tëdd ba guddi di gént xale ba. Moo tax def lu bon nañ ko moytandiku bu baax. Doom ju jurul, wax dëgg Yàlla, na nga ko fa bàyyi, maandu ci moom. Day tiit jóg toog di woo Maam Paate naan ko ay waay Maam Paate, ndax li may dégg dégg nga ko? Man fii mënuma fee tëdd, dama tiit fii, dama fee ragal. Man damay tëdd ba guddi di dégg liir, ab liir di jooy. Maam Paate déggoo ko? Maam Paate na ko man de dégguma dara. Lii nag liñ ci mën a jàngate mooy gis nga sañ borom dafa xarañ. Mboolem lu waay def ci lu bon, boo demee sa bàmmeel yow rek lay fekk sa bàmmeel. Man ngaa dendeeg nit sa bàmmeel wala nga bokk ak nit sa bàmmeel. Maanaam xam nga bàmmeel yi dañ leen di tegle, ay nit dañ leen di tegle di leen suul. Da ngay gis koo xam dañ koy suul bay yaxa ya wala maasolo, ñu indi keneen tegaat ko ci kawam. Waaye du tee rapport bi nga xam ne daf koy yëg ci bàmmeel bi mu nekk, lépp lu muy yëg ci bàmmeel daf koy yëg. Loolu day ñëw, waaye du ñu wuute, du ñu maanaam ni ñu koy mën a waxee mooy kenn ku nekk la ngay yëg yaa ko xam. Moo tax gis nga ko xale bu jigéen bi, voilà, bu guddee day gént ak di dégg liir buy jooy, te mi ngi tëdd ak Maam Paate, te Maam Paate du dégg liir buy jooy. Kan gis nga ko. Moo tax lu waay def rek sa bopp. Looloo tax ñu ne la lu waay def sa bopp. Bàmmeel tamit nii la. Voilà, ñii dañuy yëg ay mbugal yu métti yu tar, am ñu nekk seen wet duñ ci yëg dara. Voilà, am na ñoo xam sax dañuy yëg jooy yeeg yëpp, ba ñoom sax dañuy ñaan suñ borom, voilà, ñu jëlewaat leen foofu noonu, yóbbuwaat leen faneen, ndax jooy yu tar yu metti. Voilà, nga gis ni kon Maam Paate ngi noonu, yaa ngi dégg. Wala Maam Paate mi ngi ñëw di waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñooy ay bokkam. Man nag gis naa ne sama doom ji damay gis ni yéen daal wax dëgg Yàlla cinéma ngeen ko def, mais doom la joo xam bàyyi leen ko xel. Voilà, léegi nag Maam Paate dafa bëgg a delluwaat ci xaritam ba. Xam nga waxoon naa leen ne leen xarit ba gis nga fan jaar, xeex nañ, xuloo nañ, def nañ lépp, waaye gis nga boo jaaxlee rek xelam yépp xamul fu mu war a dem, xamul fu mu war a jëm, ci xarit ba la demaat. Gis nga ko, moo tax ay xarit mooy li ma leen wax, wax naa leen ko, dinaa leen ko waxaat. Gis nga ko, xarit baa ngi nii, mu ne dinaa fa dellu waxtaan ak moom, ndax xale bii ñëw, xarit bi yëgugu ko, tegal ko lépp, loolu la bëgg, tegal ko lépp. Ak tamit tantam ja nekk ci kër ga sonal xale bi lool, te xale bi moom sa foofa la ko fore indaale ko ci kër gi, te xale bi Astu la tudd. Loolu la bëgg a nettali xarit bi nii.
Moo tax nag xamul nu muy demee ci xarit ba, ma nga taxaw fële di réfléchir naan ay bu ma demee ci moom lu may koy wax, ndax waxoon naa ko génnal sama kër, bul ñëwati sama kër. Gis nga ko mu ñëw fii ndeysaan taxaw gis ko ñuy waxtaan, mu ne ko baal ma àq. Mu ne ko loo may baaloo àq? Voilà, mu ne ko baal ma àq ndax xam nga ba nga fa mujjee xeex nañ, ma ne la bul jaarati sama kër, waaye booba mer rek. Voilà, mooy li ma leen wax saa su nekk, ay xarit moom bala ñoo ànd dëgg faaw ñu am fu ñu jaar, waaye ndax xarit mënul bàyyi moroomu xaritam. Voilà, kenn ku ci nekk da ngay am yëg-yëg boo xam ne ni yow loolu sax doo ko xam. Ndeysaan mu ñëw naan ko baal ma àq. Voilà, mu ne ko loo may baaloo? Mu ne ko baal ma àq ba pare, bu ko defee nag dinaa la expliquer li nga xam ne nii wax dëgg fa Yàlla moom moo am si sama kër gële, waaye danga may baal àq ba noppi. Mu ne ko waa baax na, dinaa la baal àq, mais yow sa jëm bopp yaa neexut a waxal. Voilà, da ngay ko dëgër bopp saa su nekk. Lii yëpp waxoon naa la ko, xam naa ni sa jabar ja nga may kalaameeti. Bu fi ñëwati nag naan damay kalaame, te bu fi nekk dima wax wax yoo xam ne du wax yi kenn xam. Gis nga xarit ba léegi mu ngi jàpp mer ba, parce que ba mu demee ci këram mu ne ko génnal sama kër, bu fi ñëwati, xeex bu metti bañ fa xeex. Voilà, loolu la koy fàttali nii. Mu ne ko bul fàttaliku, voilà, bàyyi lépp mu sedd, dina sedd nag. Waaye xam nga noonu la xarit, ñaari xarit moom faaw tàngal di am, waaye après dina wàcc. Bu wàccee nag gis nga ko ndeysaan ñuy waxtaan, ñuy wàcc, muy wàcc ndànk-ndànk xarit bi. Voilà, muy waxtaan ak moom, muy wàcc, ndax moom Mame Pathé dem na ba xamatul fan la war a dem. Voilà, la mu gis ci këram xale beeg, voilà, ak deuxième femme am boobu noonu sonal xale ba ci kër ga. Voilà, xale bi ñëw tudd Awa ba mu neex ko mu ne Asu laa tudd. Loolu yëpp jaaxal ko, daje ci bopp bi, mu bëgg cee waxtaan ak xaritam. Xaritam nag xëy na mën naa am mu génne ko ci. Waaye ba tey mbokk yi, saa su nekk rek gis ngeen histoire bi. Voilà, fii lañ tolloogun ci troisième partie bi. Quatrième partie bi nag mu daati jeex. Bu ko defee nag ngeen wéy di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Voilà, bu ko defee vidéo yi mën a viral, parce que loolu mooy tax vidéo yi mën a viral. Voilà, di leen partager bu baax. Voilà, di commentaire nag, surtout commentaire yi ngeen ñuy gën di dolli bu baax a baax, dañuy indi nag ay histoire yoo xam ne nii bu ko defee bu ñu ko gisee danañ ci mën a voilà def ay vidéo. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen jaajëfalaat bu baax, di leen siyaar bu baax. Kan Mame Pathé daal ngi noonu ak asu doomam ji ak ñaareel bi, nan la ñuy mujjee ak fan la ñuy mujjee. Kan sama gaay yi ngeen topp nu, jaajëf.